Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu baax ak bëgg sa bopp duñu benn. Bëgg lu baax dëgg, ku ko def fu lu baax mën a am rekk dana ko neex. Bëgg sa bopp nag, boo ko defee di nga bëgg lu baax, waaye sa bopp rekk nga koy yéene. Kon jaam bi wala murit bi, liy tegtale ni bëgg na lu baax mooy mbokkum jullit mu def lu baax da cay bëgg mu neex ko. Kon day mel ni ki bëgg lu baax foo ko fekk set na ci ayibi iñaan. Ki bëgg boppam nag day mel ni setagul ci ayibi, waaye nag daa mel ni ñi bëgg ci bëgg sa bopp lañuy tàmbalee. Loolu li ko waral mooy doy di doomu aadama, wallahu aalam.